Maanaam en tant que mbër quoi. Waaw, nit la boo xamante ne lu ñu sekkoon lañ sekk, jeex na, jeex na. Ok, di leen ñaanal jàmm. Waaw, di wax ne man question yi nga xamante ne tey si fii ma toog nii, ci loolu laa gën a mën a posé wu wax si. Mais li nga xamante ne mooy combat boo xamante ne ñëwagul wala kan laa war a bëreel, non, loolu da ngeen di dem ngeen laaj ko Max Mbargane. Waaw, parce que moom rek laay déglu quoi. Waaw.
Waaw, Siteu, man dafa am lu ma la bëggoon laaj rek par rapport ak, xam nga, combat bi, parce que lamb saa yu amee rek ku nekk dina am noo koy jàngate. Ñii dañ doon wax ne Siteu dooleem mayeegu ko mu bëree ténor yi. Am na ñu bëri ñu doon wax loolu parce que xëy na sa maas la yu mel ni kii noonu. Mais gis nañ ne bëre nga ak ñaari ténor, wala sax mën nañ ko tuddee, ndax Zarko du mbër mu ndaw, Papa Sow tamit ñu ngi koy ziar bu baax a baax, léegi nekkatul mbër, mais ku ne xam ne nekkul mbër mu ndaw. Lac de Guiers 2 mi waxi noppi, Lac de Guiers da la gagné par avertissement. Siteu bi muy dégg loolu, ndax loolu moo ko poussé woon mu liggéey à ce que bu ñëwee ci bés boobu, lu mënti xew, même bu ñu koy gagné tamit, des ko jàpp daane ko ci wal bi gàmm.
Waaw, côté boobu li ma ciy wax mooy doole bëre, doole moo ci gën a tuuti.
Doole gën a tuuti ci bëre.
Waaw. Waaw.
Lu tax loolu?
Parce que xam-xam moo si njëkk, technique.
Technique.
Waaw, technique moo njëkk, te tey loolu wone naa ko. Man sa baaraam, sa benn baaraam bu mag sax, bu ma ko jàppee damay bëre, pour man dama la si daan. Waaw, parce que loolu mooy technique. Après puissance yi soog a ñëw. Puissance nag loolu yax la, nit ki mun na ko am, mun na ko bañ a am, mais ñi ngay jëflanteel, boo ko amee boo ko amul, ñoom xam nañ. Waaw, man fi ma yegg si caaxaan indiwuma fii. Waaw, te Lac de Guiers pour l'instant dama koy joxaat li nga xamante ne moom la moomoon ci man, muy mag, muy nit boo xamante ne d'ailleurs bu muy imposé loolu la ko am. Mais làmb moo ni mel, làmb moo nekk loo xam ne xëy na boo leen xasee ba signé rek, waaw, yaram bi day tàng, xam lu ma la gëm-gëm bi day gën a lii. Mais man sama gëm-gëm ak sama vision mooy man amul mbër bi bëre si arène bi koo xamante ne yow góob man dama lay daan. Voilà, gëm-gëm boobu moo nekk ci man, moom laa doxalee ba tey. Te keroog loolu laa wone. Te combat bi gis ngeen li ci xew. Waaw, li ci xew ñëpp gis nañ ko. Ñun lépp lu ñu war a def, def nañ ko. Man def naa ko boog, man loolu laa wax. Waaw, li ma waxoon def naa ko, bëri naa, xeex naa. Waaw, mais tey victoire bi nu mu amee, du question nag dama saltel victoire jàmbur, mais man ba léegi man gëwuma dama daanu, gëwuma ko. Waaw, parce que lu tax gëwuma ko mooy avertissement bi ñu ma jox ma am ko te ma mérito ko. Man dama gis ne avertissement boobu c'est la même chose la am. Man fi ma doon séntu mooy dañuy dem prolongation. Ok, man sama puissance nag, waaw, man foofu laa ko commencé imposer.
Da ngaa nangul défaite bi quoi.
Non, du question défaite mu amu fii. Défaite amu fii, da nga naan lenn moo am, mooy arbitre moo jël victoire jox ko Lac de Guiers. Waaw, loolu CNG nangu na ko, mais man laa wax, man nanguwuma damay daan, parce que bu ma ko nanguwoon tëdd naa bu yàgg. Waaw, dama bañ ba tey, waaw.
Am na solo aja Fatma.
Non, loolu la moo ci nekk. Li ma la wax kay wax naa la ko, nee naa la moo ma woo. Waaw, mais da nga waroon a laajte woo boobu kañ la. Aha, loolu bu may préparé sama combat man ak Papa Sow bu njëkk bi yàqu woon, loolu ci la amoon muy wax boobu sax Gambie la ñu fekk. Ñuy wax ak Maama Lamine nii, mu wax ak man. Balla Gaye nit ku baax la, champion la aussi. Yee nekk champion boo xamante ne lu mu def fii si làmb, bu dee keneen def na ko, waaw, c'est la même chose, parce que moom gis nga ko fu mu toor yóbbu tur Géejawaay, gis nga Lac de Guiers fu mu yóbbu tur Géejawaay. Kon tey ñu lu tax waruñu wax ñun tey, lan moo tax? Parce que tey ñun ñoo bokk business bi, te Balla ñun suñu grand la, comme Lac de Guiers bi ñu mu nekkee sama grand ba may ma tey sens. Mais Balla Gaye déggantewu ma ak moom si may préparé loolu avant Papa Sow bu njëkk ba la. Boobu suñu deuxième combat bi jàmbaar tëgg ma ak Papa Sow sa amagul. Waaw, kon pour wan la ne nit nekkul ne da ngay dégg tëll rek ne rajax. Waaw, man nag awma jot bu may leeralee comme Lu métti loolu, non non, man awma temps boobu. Waaw, mais li ma la mën a xamal, maa ngi ci làmb. Te làmb, gis nga goxu bi ma jógee, gis nga ili ma jógee, samay mbokk dañ ma yaakaar ngemb ma. Kon man caaxaan waruma. Waaw, su may wax nag nit day yaakaar ak gëm-gëm kese laay waxee, mais dama ci boole mën-mën. Waaw, ak nangu. Nangu nag mooy topp say ginnaaw waajur, topp say ginnaaw mag, say ginnaaw staff ku mel ni Max Mbargane ak sa yeneen kilifa yi ma yor ak samay xarit. Bu ñu ma nee defal ma def, bàyyil ma bàyyi, loolu moo ma indi fii. Li ma indi fii nag jëlewu xamul ma la. Waaw, caaxaan jëlewu ma fi de. Waaw.
Beneen bi mooy gis nañ ni da ngay bëre Lac de Guiers ba tey coow yi bari, ñu bari doon wax ne Siteu nul lay cherché ci combat bi.
Waaw.
Ñu gis ne Siteu ñëw imposé boppam. Am na benn instant boo xam te ne yaa ngi bëre Lac de Guiers ba waxat ko ne ko ñëwal ne fii sama bakkan rek laa ci teg.
Waaw.
Est-ce que tey lii boobu gars yi doon wax ak lan moo la poussé tey ba nga dem au fond sa combat ak Lac de Guiers? Parce que ñu bari dañoo yaakaaroon ne combat bi ni leen may demee tey mu ñëw gis beneen Siteu. Ça veut dafa am loo xam te dafa yokk ci diggante bi, wala Siteu wax yi doon dégg la, wala dafa wax li naan dafa war a réussir ci man, lan moo tax ndax gis nañ gisuñu foofu keroog.
Waaw, xam nga nag jànk nag ma wax la benn affaire. Man gëm-gëm bi may doxee, man dégguma sax li ñuy wax, man wax dëgg fa yàlla xaw ma lu ñuy wax. Mais man yow, man su ma xoolee samay famille xam ne làmb rek moo may teral pour ma teral leen. Yow loolu daf may jaral chaque jour damay gën a yokk. Maanaam dama la wax ne làmb ji dama la ne góor bu fi ngemb mënuma. Te nee naa la li ma fi dugal seen biir génnewu ma fi. Waaw, loolu nag laay wax. Mais tey dama bëgg maanaam CNG bi ñu gën a joxaat mbëri seen dayoor, gën a toppaat làmb. Parce que tey boo xoolee combat bi keroog, même arbitre yi doon arbitre sax yaakaar nañ làmb ji du am sax 3 minutes. Waaw, sérieux, dëgg rek moo neex yàlla, parce que tellement que dañ ma doon yàqamti loolu lépp, te man boobu maa ngi def tepp tepp, du ma leen sax déglu wallaay, parce que sama yoon laa nekk. Mais bi ma bëree ñoom xeetu bëree bi ma bëree maanaam jaaxal leen sax moo tax sax yow lu ñu war a topp sa toppuñu ko. Mais man ak Lac de Guiers bëre bu rafet lañu bëree. Voilà, bëre bu rafet lañu bëree. Te man chaque jour damay joxe, mais man dama am fu ma yem, damay am conseil. Làmb ji dama ñëw ak conseil, ñëwuma ak sama philosophie ñëw rek bëgg a def li ma, non non, dama ñëw ànd ak samay conseil, ñu ne ma fii nga yem, ma yem foofu. Ok, man def naa lépp lu ma war a def, lépp lu ma war a def pour man nit ñi gis nañ ko, def naa ko. Mais wane naa fulla, wane naa njàmbaar, wane naa gëm, parce que nit ñi duñ topp sa ginnaaw te doo gëm sa bopp. Waaw, loolu moom wane naa ko ba mu jeex tàkk. Waaw, di am mbégte ci li ma bëree man, am ci fierté. Waaw.
Ok, jaajëf Siteu, maa ngi lay nuyu baax di la ziar. Dama dégg sànq nga ne nangu woo defet bi nga xam moom la Lac de Guiers daan, te dañu gis ne règlement moo la daan. Comme Balla Gaye ni mu daanee Gris Bordeaux, comme Modou Lo ni mu daanee Lac de Guiers.
Waaw. Waaw.
Règlement boobu la daan tey. Nga ne nangu woo defet bi.
Waaw. Waaw.
Ëllëg si biir, est-ce que boo ko daanee mbër di nga nangu?
Pour man, pour bu ma daanee mbër noonu.
Waaw, comme ni la Lac de Guiers daanee.
Non, ñaanuma yàlla. Man xeeti bëre bi may bëree, man nekkuma sax mbër yooyu, mbër yi man mosuma niil sama live. Man nekkuma mbër yoo xamante damay niil. Man su ma amee mbër boo xamante da ngay attaqué comme ni may attaqué, làmb ji day jeex. Waaw, loolu la. Mais dama la ne bañu ma jëli bi, dama la ne bañu ma ko. Nee naa la aussi tamit saltelu ma ko moom Lac de Guiers li ñu ko jox. Mais dama la ne man personnel fi ma taxawoon dëggal samay tànk, suul sama ndengeñ sama yaram, non, jógewu ma fa ba léegi, maa ngi foofu parce que dama gëm ne moom tamit dafa am avertissement. Waaw, parce que boo xoolee man ak moom, moom fi mu attaqué ba ci côté saako yi, ma gis ne am naa opportunité, dama ko naax génne ko. Waaw, mais loolu avertissement la. Man bi may bëree fi ñu arbitré 20 minutes, fi ñuy sifflé 20 minutes, foofu lépp man maa ko def, foofu avertissement la. Mais nit ki si tamit man ni ma toll, maa ngi posé cent ñaata, 108 kilos, yow kii di posé 140 kilos, yow man dama war a ñëw bëreeg moom nii? Non non, man nii laa bëreeg moom parce que si ay flanc kese laa ko mën a jaar. Mais loolu laa def, def naa lépp nag, moom tamit def na lépp loo xamante ne moom loolu la gëm, loolu la mën. Waaw, fii la mujjee nag. Mais dama la ne man ba suba man gëwuma ne dama daanu, man loolu laa la wax. Waaw, mais li CNG joxe moom, man loolu sama diggante man ak CNG la, man CNG nangalu ma leen laa wax. Waaw, mais lu ñu jox Lac de Guiers, man Lac de Guiers loolu bañalu ma ko loolu. Waaw, yàlla na nekk lu ko jig, nekk lu gën si moom quoi. Waaw.
Gars yi ñu ñaar ñaar ko rek. Dernière question mooy dañu gis.
Ba bàyyi Fall mu ne Fall.
Ne ñaari
Mbokk yi, ñoo ngi nuyu bu baax a baax.
Gis nañu combat bi li muy gën a yàgg, Siteu day gën a mat. Loolu lan moo la koy wax?
Waaw, parce que li nekk foofu mooy dafa am lu bari loo xamante ne dafa nekk ci man, am lu bari loo xamante ne moom peut-être moom dafa nekk ci Lac de Guiers, mais man peut-être loolu laa feeñal rek. Voilà, parce que yow ñu bari jàppoon nañ ne moom moo gën a compliqué bëre. Voilà, mais man dama wone foofu moom compliqué wul bëre. Man bëre bi maanaam man xaajuma bay jeexal. Man li ma doon for pour man maa ngi ko doon for si prolongation, parce que lamb ji loolu moo nekkoon yoon. Temps boobu ñu bëre ak bëre bu rafet boobu ñu bëre, ñun dañoo waroon a dem prolongation yeneen 5 minutes, parce que loolu moo nekkoon normal. Ah, foofu nga doon xamee ñi pare ak ñi parewul. Waaw, parce que ñëpp xam nañ ne Lac de Guiers pare na. Voilà, ñëpp a ko seede Sénégal ñëpp. Man grand place bu ma mos a romb dañ ma naa ma Lac de Guiers da lay lem, da lay ma damay reetaan.